École ca des ñu andi seeni équipe, ñu jonganteeg équipe am moom. Yu jibu dana tontu itam xani daawaati walis invitation yi allati yi nga xam ne tuwajjahu def na leen jubale ilee jëm ci moom baada muwaafaqatil a'daa yi ci gannaaw d'accord membre yi. Am comité bi amee sport bi ak lim la ñu doon ñu tànn. Léegi nag secrétaire ba la wax ne ba tey bu leen invité ñëw waa école boobu, moom secrétaire boobu mooy wane ne nangu nañ woo gi nuyoo ci po moomu daanu ñëw, day fekk nag mu d'accord ceeg membre ya. Xindama tuqarriru saa yu décidé allajnatu comité ba alxiyaama taxaw bi ihdal mubaarayaati ci benn ci compétition yi wala benn ci jongante yi, te taqaddamu dana avancé bi daawatin ci ab invitation ila tullaabil madrasati jëm ci étudiant école bi, kay yaxduroo ngir ñu teewe al mubaaraata jongante ba xabla waqti njëkk waxtu al muayyan wari wuñ ràññeel. Comité bi amee sport ci école bi su dogoo ci def benn jongante di ko defanteeg ñeneen, te daal di wax mboolem ñi aju ci école bi ne leen na ngeen teel a ñëw kat po mi tàmbali, na ngeen teel a ñëw njëkk waxtu wi tàmbali, njëkk ñuy tàmbali po mi. Tuxattatu def na rëdd wala def na plan ardul malxab bi suufus malxab bi, suuf fowukaay bi bil kilsi ci kils la nga ne créé mooy am na lu ñuy plan fa nga xam ne fa la ñuy foye. Tuxaddu def na préparé maqaaxidu ay banc wa karaasi yi ak ay toogu lil azati sati ñeel ustaas yi wal madhuwin ak ña ñu invité. Yan tashiru dana tasaaroo ak tullaabu étudiants yi xawlal malxabi ci li wër fowukaay ba. Yan sil dana wàcc al fariqaani ñaari équipe yi al mutaqaabilaani aji jàkkaarloo mooy aji fo ila saaxati jëm ca place ba. Yu xay yi dana nuyu kulun kenn ku ne min huma ci ñoom ñaar al aaxara ka ca des. Yat tafiqaan danañu d'accord xalaa xakkamin ci ab arbitre. Yu diiru dana wëndeel moo dana doxal alxakamu arbitre bi al mubaaraata jongante ba. Yaxtifu dana yuuxu yuuxu mbégte alxaadiroona way teew ña lil faa'isiina ñeel way gañe ña. Nee na fa ñuy foye ca stade ba ci misaal dañ fay indi ay banc ak ay toogu yoo xam ne dañ koy jagleel jàngalekati école yi ak ñañ invité. Su ko defee étudiants yi nag daal di wër stade bi ci wet gu nekk. Bu ko defee nag ñaari équipe yi nga xam ñoo war a jàkkaarloo daal taxaw ci digg place bi ñu nuyoonte nag, fekk d'accord nañ ci benn arbitre boo xam ne moom mooy arbitre bi, moom mooy doxal, maanaam mooy doxal po mi. Su amee nag ñu gañe, ñëpp day maase ci yuuxu ca kaw li kaw ngir bég ci ñooñu nga xam ñoo gañe, di leen njukkal. Ashooru uhibbu danaa sopp mushahadatal mubaarayaati seetaan compétition yi ba seetaan jongante ya ar-riyaadiyat yi ko jóg sport. Ata astaru danaa jeex xol kasiran lool. Ata xammasu danaa cembarte, danaa maari ba ëpp li tullaabi madrasati ñeel étudiants yi sama école. Nee na bëgg naa lool seetaan xeeti jongantey sport yi. Dama ko bëgg ba sax day mujj damay bëgg ba sama xol jeex, damay mujj sax mbég mbégte moo xam duma mën téye ci saa bopp. Su ma gisee étudiants yi école bi ma nekk ñu am ngañaay ca poma, damay bëgg lool ba duma ko tayete. Uhibbu danaa sopp alxakama arbitre ba an nasiha bi aji maandu, maanaam ki nga xam ne moom du faral kenn, ku am ngañaay mu jox la ko. Ata àll mu danaa mettitlu minal xakami ca arbitre ba almutaxayisi bi aji jeng, maanaam bi aji far ci wet.
Alxakam an nasi mooy arbitre boo xam ne faralul kenn, mooy safaanu alxakam al mutahayyis nag mooy arbitre boo xam ne daa am ñu mu faral bàyyi ñu ca des. Ñëw ci at tawsiya baxda zuhri yawmil xamiisi, ci gannaaw midig bisu alxames almaadi bi wéy, mooy bi passé. Jarat xewoon na xalaa malxabi madrasatina ci fofukaayu sunu école mubaaraatun ab jongante xobbiyatun bu amical. Amical lañ koy wax, jongante boo xam ne koy tuddee bu amical, muy xubb bi firi sopp rek ci lañ askan wi xubbiyatun bi ko jug cofeel bi kurati sallati ci basketball, moo tax mu bind ko ci arab sax, ci araf yi basketball. Bayna fariqi madrasatina diggante équipe bu sunu école wa bayna fariqi madrasatin ak diggante équipe bu ab école taaniyatin bu ñaareel. Bis alxames ba weesu sunu équipe bu école bi da doon jonganteeg beneen équipe bu école ci wàllu basket. Jongante ba nag amical la woon. Wa fil mawhidi ci rendez-vous ba al muhayyani ba di bu ñu ràññeel, wala nga ne ci waxtu wañ ràññeel, nasa la wàcc na kullun kenn ku ne minal fariqayni ci ñaari équipe yi ila saaxatil malxabi jëm ci palaasu foofukaay ba, fastuqbilaa te teeroof leen bil xutaafi ci yuuxuy mbégte wa tasfiix ak tàccu wa tasfiixi. Nee na ba waxtu wa jotee la ñaari équipe bi daal di agsi ci place bi, mbooloo mi teeru leen ci yuuxu yuuxuy mbégte ak tàccu. Bax da an tabaadala gannaaw ba jokkalante alfariqaani ñaari équipe yi ak taxiyata nuyoo ba, atlaqa sufle na alxakamu arbitre bi safaaratahu sufleem nga, fa waqafa te taxaw kullun képp minal laa'ibiina ci suwar yi fil makaani ci place ba alxaas ci bay aji jagoo bi ci moom. Xaarisul marma ki ñuy wax góol ba mooy ab góol taxta sallati ma nga nekkoon ci ron pañe ba, wa qalbul hujoomi santaru attaque ba taxaw fil wasat ci digg ba, wal janaaxaani ñaari eel yi wala ñaari ailier yi al yamini benn baa ngi ci ndeyjoor wala yasaar ba ca des ci càmmoñ. Su ma waqafa topp taxaw alxakamu arbitre bi bayna qalbayil hujoomi ci diggante ñaari santar yi attaque ba, wa qadafa te mu sànni alkurata bal ba fil fadaa yi ci jaww ji, wan saxaaba te mu retiré mooy te mu deltu gannaaw, wan saxaaba te mu bàbbiku ilal waraay jëm ci gannaaw. Nee na gannaaw bi ñaari équipe yi nuyoontee kenn ku nuyu sa moroom, arbitre bi dafa soufflé, naka mu soufflé suwóor yi kenn ku ne xam nga place ba nga war a taxaw nga daal dem taxaw fa. Góol bi nekk ci ron pañe ba, li ñuy wax centre attaque bi daal taxaw ci digg ba, ñaari ailier yi xaw nuru ñaari laaf, bee féete ndeyjoor bee féete càmmoñ. Arbitre bi taxaw nag ci diggante ñaari centre attaque yi daal di sànni bal bi nag ci jaww ji, deltu gannaaw nag bàyyi leen ñoom ñu tàmbali, ñu xam ne pom yi tàmbali na. Wa surxaana ma raaxat gaawaana bu gontee alkoratu bal ba tantaqilu di déplacé bayna ay di laa'ibiina ci diggante loxoy suwar yi bi surxatin ànd ak gaaw xaatifatin guy aji fëkk, xat tax taraxat ba mu fël sallata fariqina pañab sunu équipe bi kal xayeeti mel ne jaan raqtaay ji aji petaaw. Fantalaqat te boy mooy te yuuxu xanaa jirul mushahidina boli seetaankat yi mina tullaa bi ci étudiants yi bil xutaafi ci yuuxu mbégte. Fa am saka te jàpp xaarisu fariqina góolub suñu équipe maxroos te mooy maxroos bil kurati ca bal ba, waxasa faxaate mu sànni ko ilal janaaxi jëm ca eel ba al aymani wala ailier ba al aymani kay ndeyjoor niisaan te moo dudd niisaan. Faxtata faxaate fëkk ko xaasa kii wantalaxa te mu départ biha ak moom yu daaxibuha di ko foxe xal ardu ci kaw suuf xatam xadd ba song xale ci moom xaarisu marmal fariqi góolub équipe ba al axari ba ca des. Yuridu moom it dafa bëgg ay yen tasixaha mu nangoo ko ci moom. Fa maakaana amut minhu ci moom illaa an dafaxaha ndare mu Jiñ ko ila sallati jëm ca pañe ba. Fa darabat te mu dóor bi lawxati ca tableau ba alxasibiyati bi ko jug dénk. Wa kaada te mu xawoon tasqutu di daanu xal ardu ci suuf. Laakina ximlaaq waaye nag ximlaaq janaaxa fariqina mi éeli yëpp sunu équipe al aysar bay càmmooñ xafasa sote na wa dafa xaaxaate mu jiñ ko bi ru'oosi asaabihi ak ay cati baaraamam. Fartadda te mu dellu moom bal ba ila sallati jëm ca pañe ba wala jot xaate mu tàbbi ca pañe ba. Bay na maa nax nu ba nga xamee ne nun nuur si lu noo ngi boyal noo ngi yëkkati alxutaafaati ay yuuxuy mbégte. Wa sajjala te bind alxattaatu copiste bi xalaamatay ni ñaari point wala ñaari mandarga likku li farix ñeel bépp équipe bi arqaamin ci ay numéro doxmat ñuy aji rëy. Nee na biñ tàmbalee bal bi dafa nekkoon ci diggante suwóor yi ñu koy awante awante bu gaaw a gaaw a gaaw. Fi saasa rek mel ne bal bi dafa song sunu pañe équipe, mel ne jaan ju petaaw noonu muy mel rek ci gaawaay. Nee na ñi nga xam ñoo doon seetaan ci sunu étudiant école bi daal tàmbalee yuuxu ca kaw li kaw. Sunu góol bi te tudd Maxroos moo daal di aw bal boobu, naka mu aw sànni ko ci eelu yëpp ndeyjoor bi, te kooku mooy Nisaan moo fa féete. Naka Nisaan këf bal bi doon na ko foyee ni, waaye góolu équipe ba ca des daa daal di gaaw song ko mel da ko bëgg a nangoo ci moom. Moom ci bopp moom Nisaan mu daal di sànni bal bi, doon ko sànni ca pañe ba, far bal bi dal ci tableau dénk ba. Bal bi demoon na bay daanu, waaye ki ñuy wax ximlaaq te mooy ailier sunu équipe bi, ailier bay féete càmmoñ, moo daal di sote rek, moo daal di wadd, daal di koy fël ak ay cati baaraamam, bal bi dellu ca pañe ba, daal dugg ca pañe ba, mel ne kon ñoom marqué nañ benn. Bi saasa nee na ci tàmbalee yuuxu ca kaw li kaw, maanaam sunu équipe bi école daal tàmbalee yuuxu ca kaw li kaw, yuuxu yu mbégte, nga xam ne copiste bi danoo bindal ñaari marque wala ñaari point, équipe bu ne daal bindal na la ñaari point. Waxaada te dellu alkuratu bal ba ila saaxati jëm ci place ba, tatanaqaluha dana ko awante al aydi loxo ya, wayen qabdu te yeyaarlu mooy tey attaqué xaleha ci moom allah iboonu suwar yi kal usoodi mel ni ay gaynde, waaye dafa xamoon xaa tañ koy jiiñ ila sallati jëm ca pañe ba, li ñu sajjiloo ngir ñu mën a arrêté al isaabaati ay bi wala ay marque bi surxatin ci ab gaawaay faayiqatin bi aji kawe. Wa baxda xiddati istiraaxaatin gannaaw lu bari ci ay xeeti noppalu waxaw daatin ak yu dellu ila laay bi jëm ci poma, intahat jeex na al mubaaraatu compétition bi bi talaasiina ci 30 isaabatan ci ay bi li fariqi madrasatina ñeel équipe bu sunu école muqaabila 25, mu tolloog 25 li fariqil madrasati ñeel équipe bu école ba ak thaniyati ba ñaareel. Fa xarajat te génn bi zalika ci loolee madrasatuna sunu école bi mun tasiratan di aji gañe ka aadatiha niki habitude mooy ni mu ko baaxoo, ni mu baaxoo gañe noonu la gañe. Nee na dañoo delloo bal bi nag léegi ci place bi, loxo yi di ko awante, suwóor yi di ko xëccoo, di ko ba wax mu jëm ca pañe ba. Fi saasi saasa ñenn ñi rek di dugal ay bi, maanaam kenn ku ne di am ay ngañaay. Ba ñu defee xeet noppalu ñuy noppalu nag ak delluwaat yi ñuy delluwaat ba mbir mi jeex daal, seet nañ ne ñoom seen école ñoo am 30, waa école ba ca des am 25. Mu ne noonu nag kon noo gañe nin aadoo gañe. Waaw, daa mel ne kon ku ràcc jëme ci sa kanam moom day dëll, mooy école bi mu bokk rek moom la moomale ngañaay li ne te itam ne ñoo koy def saa yu nekk, waxal seen bopp 30, waxal ne 25. Wala tasal bul laaj xan xamaasati tullaabi madrasatina walis cembarteg étudiants yi sunu école bi, faxad xamaloo yenu nañu aada al fariqi membari Équipe ba wa axasoo te ñu tàmbali ya di foon di xaacu xaacu mbég lahum ñeel leen wa yus noonu te ñu tagg xaala idaaratul madrasati ci direction école bi wa himmati muallimi riyaadati ak yittey jàngalekatu sport bi. Mooy nag ni sun waa école bëggee daal moom jëtt laaj mën laa xam nu mu toll ndax bëggoon nañ lool lool, dañoo demoon sax far yenu gaa yi nga xam ñoo def ngañaay li, mooy suñu équipe bi, membre équipe bi leen yenu ca kaw, mooy ñu def rek bëgg ci ñoom ba di leen yenu. Tagg itam ñi jiite école bi ak ki nga xam ne mooy jàngale wàllu sport ci école bi nu mu amee yitte, loolu daal tagg nañ leen lool ñoom ñëpp.
Alxafalaatu alxataabiyatu, alxafalaatu ndaje ya, alxataabiyatu yey oratoire, xeet ndaje yi ñu def di ci jongante ci ak mën a wax. Aljamhiyatu association ba, al adabiyatu bi ko jóg adab mooy li ñuy wax littéral. Boo déggee al adab ñu koy wax littérature, mooy lépp lu aju ci way wala wesar wu ñu xoromal neexal ko. Buñ dee seet nag ci wàllu rafetuk wax am fuñ koy teg, benn ci niveau bu kawe kawe mbaa bu suufee suufee mbaa bu dikk doomu, loolu moo tudd al adab. Moom nag des na ko di fonk, am ñoo xam ci la ñuy féetale seenum njàng. Tata allafu dana composé wu fil madrasati ci école ba jamhiyatun ab association adabiyatun bi ko jóg adab, yun taxabu boobu def na tànn a'daa'uha ay membaram minat talaamizati ci élèves ya al mujalliina ña di way raw fil aqsaami ca kalaas ya al xuliya ya gën a kawe. Association bi nga xam ne day toppatoo wàllu adab moom nee na dañuy seet kalaas yi élèves yi nga xam ñoo ca ràññi ko loolu jël premier, ci ñooñu la ñuy tànn ab lim nag ñuy ay membar ñu tudde leen al jamhiyatu al adabiya. Yantaxiboona danañu tànn ñoom it lajnatan ab comité idariyatan buy directeur. Al lajnatu al idariyatu moom la ñuy wax comité directeur. Bi waasitatil iqtiraahi ci diggaleeg wate asirri buy ko jóg secret, maanaam aljamhiya al adabiya boobu nga wax ñoom ñooy daje tànn li ñuy wax comité directeur, maanaam comité boo xam ne ñooy doxal mbir mi. Bu ñuy tànn nag comité boobu dañ koy wate wate secret. Iqtiraax mooy bii fi di tegoy bant, ñu koy wax scrutin. Tajtamihu dana dajaloo, dana daje rek al lajnatu comité ba al muntaxabatu ba di buñ tànn, moom it tantaxibu dana tànn raisan président laxaa ñeel ko wa naiban ak wiis, maanaam aji wóotu li raisi ñeel président ba, wa aminan li sirri ak benn secrétaire, wa aminan li sunduuxi ak benn trésorier. Wa teqalee baat yi nga ne wa aminan ak ku ñu wóolu li sirri ñeel secret, wa aminan ak ku ñu wóolu li sunduux ñeel keesug alal ji. Maanaam comité boobee ñu tànn muy comité directeur bi dañuy dajaloo seet seen biir jàpp ca kenn muy seen président, seet ku ko wóot muy vice président ak koo xam ne mooy amee wàllu alal ji muy trésorier. Amalul lajnati jëfi comité ba al idariyati bay directeur. Tuwajjihu dana jubale Allajnatu comité ba da'watan ab invitation wala nga ne ab woote rek ilal a'daa jëm ca membre ya kay yataqaddamoo ngir ñu jiitu ilayha jëm ci moom, mooy ngir ñu dikk rek ilayha jëm ci moom bi xitahin ci ay morso inshaa'iyat yi ko jóg sos min intaajihim ci seenu taalif. Intaaj mooy jural waaye seen taalif la ci jublu. Taj tamit dana daje allajnatu comité ba tadrus dana étudier mooy dana jàng alxitaxa morso ya almursalata yi duñ yónnee taxtaaru dana tànn afdalaha yëggan ca ñoom wala nga ne bëggan ca ñoom. Tunazimu dana organiser xaflatan am ndaje xataabiyatan muy ko jóg oratoire. Tuxaddiru dana préparer minhaajan ab méthode wala aw yoon laxaa ñeel ko. Taaruduhu dana ko gaaral mooy dana ko wan xalaa xadrati mudiril madrasati ci màggug directeuru école bi. Xadra day baat bi ñu wax rek ngir tagg ak ngir màggal. Man nga ne ci musée directeuru école bi. Yuwaafiqu dana d'accord aw yudxilu mbaa muy dugal ba'da ta'dilaati lenn ci ay modification wala lenn ci ay soppi ay coppat alayhi ci moom. Comité biñ tànnoon ñu koy tudde al lajnatu al idariyatu dañ koy wax comité directeur. Lan mooy liggéeyam? Mooy tey invité membre ya ca bokk ne leen kenn ku ne na def ay taalif yoo xam ne moo koy sosal boppam ngeen andi ko ñu seet ba xam. Su ko defee membre yi nag bu kenn ku ne andee la mu taalif comité bi daldi daje xool nag taalif yooyee seet ban lañ cay tànn. Suñu tànnee nag ba noppi daldi taxawal men ndaje moo xam ne ca la ñuy jongante di ca wane ak mën a wax ñoom ña fa teew. Dañ daal di seet nañ koy doxale, suñ ko seetee ba noppi ñëw ci directeur école bi wan ko ko ba xam dana d'accord ne noona baax na wala aajo woona ay coppat yum cay soppi ne nangam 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 nangam. Bismillah. Tuwajjihu dana jubale al lajnatu comité ba al adabiyatu ba ko jug adab daawatan ab woote mbaa nga ne invitation xaamatan buy aji matale ila a'daiha jëm ci ay membaram li xuduril xaflati ngir teewe ndaje moomee. Tadduxoo dana woo it ba'da duyufi sharafi lenn ci gani d'honneur yi, maanaam lenn ci invité d'honneur yi. Duyufu sharaf mooy ña ñi woo ngir terale leen loola. Sharaf mooy bi firi tedd nga rek. Minat talaamiidi ca élèves ya al mujallina ña di way raw fil aqsaami ca classe ya al ibtidaiyati yay primaire wal xuliya ak ya féete kaw muy supérieur. Turattibu dana toftale dana préparé al lajnatu comité bi xaaxatal ijtimaahi salon daje ba mooy fa ñi daje. Comité bi nga xam ne mooy toppatoo wàllu adab mooy invité mboole membre yi ci bokk ndax ñu ñëw teewe ndaje mi ñuy def di ci jongante ci wàllu mën a wax. Dana am itam ay invité d'honneur yoo xam ne dañuy seet élèves yi nga xam ne classe yañ bokk ñoo ca raw jël ca premier, ñu woo leen invité leen ñuy invité d'honneur ñu ñëw fekke si. Comité boobu nag ba tey mooy seet nañuy defare salle ba ñuy daje War faa defee jongante boobu, moom moo koy ràñsale, maanaam moo koy préparé ba mu jekk. Léegi nag alxaflatu ndaje ma, alxataabiyatu mooy oratoire. Léegi nag day bëgg a dugg ci buñ dajee bay jongante nag noonu nañ ko séentoo woon nu muy demee. Tabdaw dana commencé alxaflatu ndaje ma bin nashiidi alwatani ci hymne national, mooy bàkku réew ma. Man nga ne bin nashiidi ca way wa, alwatani way national, wala nga ne way ko jug réew. Summa yaftatihuha, topp dana ko ubbi mudirul madrasati, directeur école ba, bi kalimati tashjihin, ci baatub encouragé, maanaam ci baatub soññe. Yat loofu dana ko topp raisul jamhiyati, président bu association bi. Fa yulqi, te muy sànni kalimatan ab baat xan amalil jamhiyati, walis liggéeyi association bi. Yatawaala dana toftaloo alxutabaaw orateur ya, maanaam waxkat ya wala discours kat ya, orateur ya, xal minbari ci kaw tribune ba. Yulqoona danañu sànni xitaxahum seeni morso. Min ha bokk na ca morso ya maa loo xam ne yulaax yi dana taseeg al istihsaana rafetluk mbooloo mi. Wa min ha bokk na ca maa loo xam ne yusiiru day jeqi ab daxika ree. Daa wax ne buñ dajee nag ci mbirum mel noonu, dañuy njëkk a way bàkku réew mi, loolu lañ njëkk a yëkkati. Su ko defee directeur école bi mooy ubbi nag ndaje mi ci baat boo xam ne da cay encouragé ñi doon def lu mel nii, ñi ko doon taxawal. Bu jàllee, président bi nga xam ne moo jiite association bi mooy jël kàddu gi, leeral nag association bi liggéey yi mu liggéey ak fa mu jaar. Su ko defee nag orateur yi, waxkat yi tàmbalee tegaloo, bu koy waxee wàcc tribune bi, kenn jël waa keneen yéeg ci tribune bi daal di wax. Kenn ku ne sa morceau ba nga xamee ne moom nga taalif rek moom ngay wax ñuy dégg. Am na ci ñoo xam ne dañuy wax lu yéeme, ñëpp di ko rafetlu ak a yéem. Am ci yoo xam ne moom day reeloo nit ñi. Xindama yantahi, saayu dana noppi ak tullaabu étudiants yi, min ilqaa'i kalimaatihim, ci sànni seeni baat.
Min ilqaa'i kalimaatihim dañ cee jublu rek ci wax seeni kàddu. Min nañ ci wolof mu naa may ma ma sànni ci benn baat. Moo tax lii mu ne min ilqaa'i kalimaatihim, ak lee mu ne yulqoona qitahahum, ak lee mu ne fa yulqi kalimatan xan amal jamhiya. Alqaa bi firi sànni, bu jëmee ci kàddu joxe kàddu rek la. Bu dee ci morso bu ñu way wala discours itam mooy rek wax ko ñu dégg.
Yam bari dana gaar lahum jëm ci ñoom al muntaqidoona critiqueurs yi, maanaam al muntaqid bi firi aji gëstu, mooy koo xam ne am na xàmmee bu gëstoo xam la aw yoon ak la awutu yoon ak la mata rafetlu ak la matuta rafetlu. Moo tax mu teg ci yu addidoona danañu limaka limaat alxasanaati baax baax ya, yadkuroon waaye danañu tudd it as-sayyiaati bon bon ya. Yataqaddamu dana avancé mudirul xaflati, directeuru ndaje ma, bil hukmi ci àtte ala sixatil intiqaadaati, ci wérug critique ya, maanaam ci wérug sikkal yooyee ñooñu sikkal lañ sikkal. Wa yu'ti te muy joxe ra'yahu xalaatam, ra'yahu an nihaiya bi définitif. Dafa bàyyi ko ci an nihaayatu bi firi ab yemukaay, mooy xalaatam ba nga xam ne mooy doon bay dog, kenn mënu caa teg dara. Yata xallalu dana diggale alxaflata ndaje ma Ba'dul qitahi, lenn ci ay morso, al musiqiyati ko jug misik, wal anashidi ak xeeti way. Tuxtatamu def na mottalee alxaflatu ndaje ma bi nashiidin ci benn hymne wataniyin buy national. Daa wax ne nag su étudiants yi noppee ci nga xam ne kenn ku ne wax nga la nga taalif ñuy dégg, ñi nga xam ne ñoo amee xam-xamu mën a ràññeel wax ju rafet ak wax ju rafetut ñooy tàmbalee joxe seeni xalaat, daal di wax ne nangam ak nangam moom baax na te nangam a tax, nangam ak nangam moom rafetul nangam a tax. Su ko defee nag ki nga xam ne moo doon directeuru, moo doon kilifa ndaje moomee, moom nag ca dëgg-dëgg mooy dogal, mooy xool ba xam lañu sikkal lu mat a sikkal laam déet, joxe xalaatam ba nga xamee ne moom lu mu xës wax rek muy xalaatam moom mooy dog. Maanaam ndaje mu mel nii muy ndajem orateur yi foo ko fekk daañu faral di yëkkati xeeti morso yi musique, maanaam.